Maa ngi dégg kii saay-saay boobu, waa ji ndaw, waa jooju ndaw.
Naby Vision.
Bindal leen ma ko fii waay. Waa jooju ndaw rek naan xawma Tiijaan bu sànnil waa Pastef xawma carte kii nga sa kurus dog na ci tariixa seex. Yaa bon, yaa bon dëgg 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 dëgg, yaa bon. Fan ngeen teg loolu? Seen tappale yooyu ngeen nekkee, fan ngeen ko teg? Fan ngeen teg loolu? Tey jii fi réew mi toll, yéen imaam yi, yéen ulamaaw yi, boroom xam-xam yi, yéen a waroon a taxaw di gindi askan wi, mais ba tey yéen ay réeral askan wi, ba tey yéen ay réeral askan wi. Ay caaxaan, fan ngeen ko teg? Fu ngeen teg ay caaxaan di ko def ci askan wi? Fan ngeen ko teg? Du ngeen yërëm askan wi? Tey ngeen waroon a taxaw tey. Ñu ci bari buñ taxawee ne ay borom xam-xam lan tey di réeral askan wi, yéen ngeen waroon a taxaw di gindi askan wi, di wax askan wi tey lan mooy dëgg, nan lan mën a defaree seen jaamu Yàlla, ban taxawaay lan mën a am tey jii ba réew mi mën a baax. Du ngeen ko def. Yéen a ngi wër lu ñu leen jox, ngeen di duur rek, di yàq ay sunu borom yi, di yàq tey mbindum sunu mag ñi. Yéen a koy def.
Naby Vision.
Mam Mor Mbaye bërki démb rek bi mu taxawee Masaalikul Jinaan, aaye yooyu mu doon kii di ko damm, di ko yàq. Bàyyi leen ay caaxaan, taxaw leen ci dëgg, dox leen ci dëgg. Bu ngeen di politique, ngeen assumer seeni responsabilité te bañ a làqatu ci ginnaaw téere bi di ak jàkka yeeg jumaa yi tey di politique yi ngeen nekkee. Bàyyi leen ko. Tappale yi ngeen nekk ci réew mi ngeen war a bàyyi. Bàyyi leen laqatu ci ginnaaw soorol bi di politique, baleen ko. Bàyyi leen tey jii laqatu ci ginnaaw sunu bàmmeelu mag yi di politique, bàyyi leen ko. Ni ngeen mel dafa ñaaw. Ñun loolu moo nu naqari, looloo tax ñu leen di saaga. Billahi, bu fekkoon da ngeen a assumer seeni responsabilité, wàcc ci langue politique gi, débat d'idées la ñuy waxtaan ak yéen. Luy lii, lii lii, lii lu ko waral, lii ko waral, fu ngeen ñu jëme, fii lañ leen jëme, nu ngeen ñu fay yóbboo nii ak nii. Mais yéen da ngeen di làqatu ci ginnaaw soorool yi, làqatu ci ginnaaw mbindum Serigne Touba, làqatu ci ginnaaw Alquranul Karim, bëgg a ñëw jàkkaarloog ñun di xeex. Ni ngeen mel dafa ñaaw. Wàññi leen ni ngeen mel. Maa ngi dégg Ahmed Khalifa Niass, Fadilou Keita lam fa fekk la wax.
Naby Vision.
Jarul tey jii nii maanaam nga génnati tey jii di gën a mais yow dangaa xeebu ci kanam askan wi. Day fenn nangam nangam, yaayam baayam ba mu koy tuddee sëñ Fàllu nangam nangam, ban lay ngénte kërëng kërëng lu ne nga yow tey yow ba nga juddoo ba tey ay Fàllilu Kayta ak ñeneen ak ñeneen tey juddu ci seen kanam. Yow Ahmed Khalifa Niass, li ma la yàgg a laaj, ban projet nga bind tey jii jébb mas koo jébbal gouvernement Sénégal pour waa Saloum? Amul. Taxaw nga naan mosoo lekk dërëmu jàmbur ak yëreeloo kenn dara ak nangam sangam, sa yaay daa am num la yare, mais sa yaay moom nim la yaree bokku ci. Tey jii nga dem ba war a mënal saw askan tey, sa baat àgg tey fu sa baatu askan tey àggul tey nga mën leen a taxaw, amul. Li nga fi ànd ak Macky Sall yépp mosoo jooy jafe-jafey Saloum, mosoo koo jooy, mosoo koo jooy. Waa kër Khalifa Niass lépp lu war a mën a bëgg war cee taxaw, mu nekk loo xam ne gouvernement moo ko war a appuyer, mosoo cee taxaw, ñoru la.
Naby Vision.
Bàyyil ni nga mel te defaraat sa toogaay bii, xam ne ndaw ñi bañuñu la, mais jikko ji nga yor moo baaxul. Bàyyi leen di làqatu ci ginnaaw diine di politique, baleen ko, baleen ko, assumer leen seen ay responsabilité, taxaw leen, dëggal leen seen bopp, ñëw leen waxtaan ak nit ñi. Réew mi nekkatul réew moo xam ne da ngay ñëw làqatu ci ginnaaw dara bëgg cee convaincre nit ñi. Déedéet, nit ñi da nga leen di wax lu ñu dégg, da nga leen di wax lu leen mën a jariñ, da nga leen di wax tey jii lu mën a dindi seen jafe-jafe yi nekk ci wàllu santé. Looluy dëgg. Ni ngeen mel dafa ñaaw.
Réew mi tey jii waroon naa dépassé fii mu toll. Gis ngeen dette bi ñu taxaw tey di ko wax. Sénégalais bu nekk tey war naa fay tey jii 900 millions, 900 000. Ah, ñuy laaj sunu 400 000, ñu ñëw tey jii ne maanaam tegalaat ñu ci 500 000, 900 000. Ah, tey alal jooju yëpp tey ngeen daan lebi naan ay eurobond ak Abdoul Mbow moo fa doon dem ak xamul luy eurobond ba muy waxtaan ak Boubacar Camara, te demoon na de. Ahmed Aïdara mii sax di revue de presse demoon na, ñu ne ko luy eurobond, mu taxaw naan ah ah ah, expliquer.
Naby Vision.
Nit ñooñu ngeen di jël tey jii yóbbu leen ci assemblée bi, nit ñooñu ngeen di jël tey jii fas yéene leen a jox tey institution yi réew mi, du ngeen ay nit. Yu baree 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 bari fi mu ne nii gouvernement bi war na cee taxaw bu baax a baax a baax a baax, ba ci yenn salaire yi sax fi mu ne ak fi réew mi toll war ngeen koo wàññi njëkk nag ci fonctionnaire yéen. Am na loo xam ne il faut que yéen mu njëkk ci yéen, mu njëkk ci yéen ba nga xam ne tey jii am na ci ñoo xam ne am na ci loo xam ne dinañ ci man di roy, dinañ ci roy ci yéen. Seen yenn salaire yi, yenn privilèges yi wàññi leen ko. Malgré réew mi attan na ko, mais fi mu ne dafa am yeneen priorité tey yu ëpp doole yooyu. Yooyu bàyyi leen ci xel bu baax a baax. Ngeen xam ni ay màggeti xubidaas dongo àndut ak yéen, mais kuy ndaw ci réew mi tey te am espoir, am yaakaar ci réew mi, mu ngi ci seen ginnaaw. Mu wax leen ko ak mu ñàkk leen koo wax, bu leen tiit dara, mais fexe leen ba lépp loo xam ne njariñu askan wi la, na ngeen fexe ba askan wi gis ci seen bopp. Ñun loolu rek lañ sàkku ci yéen.
Naby Vision.
Loolu rek lañ sàkku ci yéen. Waaw, bàyyi leen xel bu baax a baax a baax a baax lépp loo xam ne askan wi ñu ngi taxaw bëgg ko ci yéen, bàyyi leen ci xel ba taxawu askan wi, askan wi mën leen a jox majorité assemblée nationale, te incha allahu rabbi di ngeen am majorité assemblée nationale. Waaw, parce que candidat yépp ay candidat fantos lañ, duñ tus, ñoo yàgg a yàq réew mi, ñoo yàgg a piétiner alalu réew mi. Ku ci nekk tey li nga yor ci ay bien tey bitim réew kenn xamul nu mu toll. Te gëm nañ ni yéen, man gëm naa ne Bassirou Diomaye Faye bu toogoon ba mandaam jeex ci réew mi, sénégalais yi folli ko, du génn réew mi, ci réew mi lay toog. Gëm naa président Sonko bu ko sénégalais yi faloon ba mu toog ba ay mandaam jeex, sénégalais yi folliwaat ko, du génn réew mi, ci réew mi lay toog. Ñooñu nag bu ngeen leen jamalee ñii, ngeen xam ne passeport diplomate la ñuy wër, bitim réew la ñuy wër, dóor ngeen seen loxo ci ëkk. Ñii ay nit a leen di ngemb sa ginnaaw naan leen doxaleen nii, te nit ñooñu xamuñu ay réalité Sénégal, xamuñu jafe-jafe Sénégal, xamuñu lan mooy bëgg-bëgg sénégalais yi. Ngeen bëgg a fal ay député yoo xam ne tey il faut que ñu am ay conseil Sénégal, ñu am ko ay Italie, am ko ay Maroc, am ko ay Amérique ak ay Japon, lu kenn xamul, ñoo xam ne duñ ay sénégalais. Sénégal tey jii ñoru leen, seen yëfi bopp moom moo leen ñor. Bu leen fal député yooyu, fal leen ay député yoo xam ne dañuy dégg booy Malika, dañuy woo booy Malika naan ko booy Malika nii ak nii, bu naree juum booy Malika saaga seen ndey ba dugg ci seen caaya baay. Fal leen député yu mel noonu, mais bu leen fi fal ay député yoo xam ne soxlawun xalaatu sénégalais yi. Bu leen ko def mukk. Bis bu ngeen ko defee, luy seen jafe-jafe gën a yokk ci réew mi it, yéen a ko teg seen bopp. Bàyyi leen ci xel bu baax a baax, bàyyi leen ci xel bu baax a baax, bàyyi leen ci xel. Bu leen fi fal ay député yoo xam ne tey jii nii maanaam amuñu ay conseil ci réew mi, soxlawun xalaatu sénégalais yi te bëgg di fayee ko xaalisu sénégalais yi. Bu leen fi fal député yooyu. Bu leen fi falati ay député yoo xam dañuy toog di victimiser wu mel ni Pape Djibril Fall di jooy ak lu kenn xamul. Bu leen ko fi falati, bu leen fi falati loolu. Ñun ndaw ñi buñ buggee réew mi changé, des na ci ñun. Te ñu yor ñii ñëpp yor seen làmmiñ wu rëy tey di xeex Pastef ak ñi ñu àndal ak ñiy défendre projet bi. Billahi, bu ngeen bëggee tëj seen gémmiñ, jox leen gars yi majorité en assemblée nationale, kenn dootu ci wax. Te nee naa leen fii, wax naa ko fi nag ay live live, nee naa leen Yàlla xam na ni bis buñ organisé woo plateau télé yi, koo ci woowati du ñëw. Wallahi wal qur'aani azim, koo ci woowati du ñëw. Temps yi gis ngeen Pa Jaxate mu ngi tàmbalee raar ak ne élection yi di jub see.
Ak ñeneen ak ñeneen ñu bari ñoo xam ne ñu ngi commencé disparaître ndànk-ndànk, malgré nag mënagun ko, mais ñu ngi ko bëgg.
Naby Vision.
Loolu nag pour mu am, ñu génn langue politique gi, jël leen majorité tey ngeen jox ko Sonko ak Diomaye. Seen liste bii ñu ni président Sonko mooy tête de liste, barke Rasulaay na raafa xolal, maanaam sàmm sunu kàddu, nan am benn député, ñoom nan leen jox benn rek, benn député, wala ñu xañ leen ko. Waaw, parce que sàmmuñu seen kàddu. Ñooñu noonu ñëpp ànd ñoo àndoon ak Sonko. Mën naa ne Anta Babacar Ngom nga ciy génne ak yooyu, mais ñoom ñooñu ñëpp ànd ñoo àndoon, kon sàmmuñu seen kàddu. Bu doon sàmm ngeen seen kàddu, àndoon ak ñii tey def Yewwi Askan Wi tey ba nu gañe ak lu mën a xew tey, te yéen ñooñu ñëpp ngeen bokkoon benn gis-gis pour jëlee réew mi ci Macky Sall. Macky Sall da koy yàq tey jii nii, ngeen jàpp ni yéen ñooñu ku ko ci yor tey réew mi mën naa dem mu dal ci loxoy loi Pastef. Da ngeen a war a mën a taxaw encadrer leen ngir ndaw ñiy dee ci géej gi, ngir jafe-jafe yi sénégalais yi di dund ci biir réew mi. Moo tax yéen sénégalais yeewu leen, nee naa leen da ngeen a tëb dugg ci ay xal, saf na lool, mais des ngeen beneen tëbit, mooy inondation yii ñuy dund, mooy dund gu seer gii ñuy dund, mooy bëgg tey jii engrais ba yomb, jiw wi tey di ñu yomb, xaalis bi di circuler ci dëkk bi, nit ñi di man di jël di journalier, di employé nit ñi, dëkk bi di mën a dox. Loolu bu ngeen ko bëggee, Sonko ak Diomaye majorité en assemblée nationale.
Naby Vision.
Assemblée nationale, assemblée nationale, assemblée am na solo de. La tax Guy Marius Sagna tey gis ngeen nan ko def, te sunuy mbokk africain ko def de. Assemblée am nationale moo, assemblée nationale moo am solo, parce que dafa am wax yoo xam ni daa am solo assemblée nationale de, di ko fa wax àdduna bépp di ko dégg. Assemblée nationale du sama live bi. Assemblée nationale daa am solo cim réew. Te gouvernement boo xam ne gouvernement bu toog ci wetu askanam la, ànd ak aw askanam, yéene leen jàmm, gouvernement boobu jox ko majorité dagan na. Li daganul, gouvernement buy dictature, gouvernement buy rey aw askanam, gouvernement boo xam ne ku ne manifester mun la du fi dal, sa àq ak sa yelleef doo ko fi xeexe, dund gi seer na doo ko fi kaase, courant bi seer na doo ko fi kaase. Looloo bon, looloo bon ci am réew, looloo bon ci am réew, looloo bon ci am réew. Bàyyi leen ay caaxaan te jug ànd ak gars yi. Damaa dégg Abdou Karim Gueye wax wax ju am solo, te gis naa sénégalais yu bari ndeysaan di ko kii, di leen wax ne Abdou Karim Gueye, xale yi waa Pastef yi ñoo tax Abdou Karim Gueye ni kat day dem, mais du demee ci bannière Pastef. Te expliqué na ko mu leer. Bàyyi leen yooyu, bàyyi leen yooyu. Nit ku dul juum Yàlla sàkku ko amul. Yàlla sàkkul ku dul juum.
Naby Vision.
Nit ku dul juum amul. Moo tax léeg-léeg bu leen di topp seen xol ba léeg-léeg yenn goromoo yi ngeen di ko wax seen bopp. Am na ci nit yoo xam ne buñ leen saagaa sunu bopp lan saaga. Am na ci nit ñoo xam ne buñ leen xasee sunu bopp lan xas, parce que démb ak bërki démb dañoo àndoon ak ñoom. Man dëgg ma yàq. Te wax naa ko fii ci samay live, nee naa leen man ki may saaga ak ki may tagg laa yamale, parce que ki may saaga daa jàpp ni damaa wax lu ko naqari tax moom mu may saaga. Ki may tagg daa jàpp ni damaa wax lu ko neex tax mu may saaga. Lii ko neex tax mu may tagg tey, suba mën na koo naqari mu saaga ma. Lii naqari kii tax mu may saaga, suba mën na koo neex tey mu kii ma. Sama TikTok bii damay dugal vidéo, am na ci ñoo xam ne, am na ci vidéo yoo xam ne dan ma cee apprécier commentaire booy Malika yow rek laay topp tey. Am ci vidéo yoo xam ne ba saaga yu ñaaw yi ma gis ñu saaga ma ko damaa tiit. Saaga yu ñaaw yu ma gis ñu saaga ma ko damaa tiit. Moo tax man utuma aw tagg, utuma aw xas, mais l'essentiel lépp lu may bàyyi ci taabal ji na nga xam ne poosam taxul muy wax, bëgg-bëggam taxul muy wax, jeeg bu mu dugal biir këram taxul muy wax, njariñu sénégalais yi dee ci hôpitaux yi, di dee ci accident yi, di dee ci inondation bi, courant bi di leen rey ci ndox mi, njariñ looloo tax muy wax. Man loolu rekk ma yitteel. Waaw, loola nag tey ka nga xam ne tey jii moo fexe ba sénégalais yi di dee ci accident yi, kooku mbokkam du bëgg nga koy tudd. Ka nga xam ne tey jii moo tax sénégalais yi di dee ci inondation yi, kooku ka ànd ak moom du bëgg nga koy tudd.
Loolu na ngeen ciy bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax dafa am yoo xam ne man safuma ferejew ma.
Naby Vision.
Mais li ma war a wax moom dama koy wax parce que samay xalaat la, ma jàpp ni lii kat war naa koo dugal ci pénc mi, mu dugg ci ay nopp, buñ ci duggee yan xalaat lañ ci war a mën a am. Dañoo bokk ci réew mi te ndaw ñi ñoo ëpp ci réew mi, te na ngeen xam ne nag yéen ndaw ñi, ah, sunu baay yi jug nañ di xeex ak ñun. Waaw, sunu ñoom Baye Khalifa Sall ak Baye Idrissa Seck jug nañ di xeex ak ñun. Nee nañ dañoo bëgg ñu continuer di dee ci désert bi. Nee nañ ñoom dañoo bëgg ñun ñu continuer di dee ci inondation yi. Ñoom da nee nañ dañoo bëgg di dem ci ambassade yi di ut visa, ñuy lekk sunu xaalis te duñ ñu may visa. Moo tax ñu jug taxaw ni dañuy contrecarrer nguur gi. Waaw, loolu nag jeunesse bi dañuy xool ñoom seen bëgg-bëgg mooy am wala ñun suñu bëgg-bëgg mooy am. Waaw, loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Imaamu naafiq yi nag moom bu leen kenn déglu, bu leen kenn déglu. Waaw, imaamu naafiq yu mel ni Cheikh Ahmed Tidiane Ndao, bu ko kenn déglu. Ab saay-saay la, ab saay-saay la. Naan kër Daam Jóob ma toog ak waa ji, waa ji daal, waaye bi mu jëlee loxoom dugal ci kurus gi, ndekete kurus gi di fen ay fen yu fen yoo xam ne ana waa ji nga bàyyi ba Daam Jóob dee tey ngay fen, nga koy fenal ci ginnaawam.
Naby Vision.
Ah, da ngaa yaakaar ne ñun xamuñu Daam Jóob. Man yëmbal laa màggee, fa laa yaroo, yëmbal googu xam naa Daam Jóob bu baax a baax a baax a baax, xam doomam Bada. Da ngaa dof rek yow, da ngaa yëgul li xew. Moo tax nga bàyyi ba Daam Jóob dee, da nga ñoo waroon ni booy Malika laa toogal, tuddalul tur kooku, xanaa xamoo ko. Ah, sa yëfu naa fekk yi booy wax Pastef ngay waxal, tudd ko. Leader bi Ousmane Sonko ngay waxal, tudd ko, jaaral ci turam. Looy gaaruwaale? Alxuraan ji, alxuraan ji day alxuraan gaaruwaalewul. Ah, bàyyi leen gaaruwaale, gaaruwaale yi ngeen di bàyyi. Bu dee da ngay politique, nga dem bokki bis du ñàkk gu mën suur si Jamil gee, nga dem bokki fa, demal nga bokki fa, moo gën ngay fen. Te ab politicien la, ab politicien nga. Boo sañoon tey waa APR am majorité assemblée nationale, yow ngay politicien ñëw taxaw di fen naan kër Dame Diop waa ji nii, ma ne ko yeesalaatal sa bopp, mu ne xawma fële laa yeesloo, mu ne ko non, il faut nga demaat. Yow mën ngaa yeesal nit, kon yow da ngay joxe werd, yow da ngay joxe werd. Mooy ba ma déggee ay Ceddo Murit 2STV muy wax Ceddo Murit nee na de moom am na droit joxe we ma ni réew mi, ma ni réew mi nag li nga tax ndaw ñi maanaam per yi ñuy dóor mënuñoo fexe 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 ba seen xol yi Seexu Tiijaan sax ci wala seen xol yi Seexul Xadim xaj ci. Gis ngeen ñi leen wërta jox werd, saa bu ñu leen joxee werd mënu leen a kàcc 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 ba dajeeg marta ba mag ñi.
Naby Vision.
Werd bu ngeen koy jël, da ngeen koy jël ci ay muqaddam yoo xam ne dañ leen a muqaddamal ci lu wér, jël ko ci ay cheikh yoo xam ne tey dañ leen a cheikhal ci lu wér. Waaw, mais di way sama baay rek, di way sama maam rek, man ngaa joxe wirdu maxfuus yow. Ah, wirdu salsali mën nga koo joxe, ah, wirdu laayeen mën nga koo joxe, ah, wirdu xaadir mën ngaa joxe, wirdu tiijaan mën ngaa joxe. Ah, bàyyi leen ay caaxaan. Tarixa bu ci nekk ñoo tarixa yépp laa la wax, ñoo bokk ay sart ci ne ngay jotee ci werd wala tarixa yépp, muy murit, muy tiijaan, muy xaadir, muy laayeen, salsali yaak ñépp ci yam, ñoo bokk ay sart ni ngay jotee ci werd wi. Ah, du falaa falaa ay doomu diw ak yooyu, déedéet. Moo tax barke Alxuraan xale yu bari Seexu Tiijaan mënta nekk ci seen dënn yi, xale yu bari Mawlaana Seexul Islaam mënta nekk ci dënn yi, xale yu bari Mawlaana Seexul Haaji Malik mënta nekk ci dënn yi, xale yu bari Mawlaana Seexul Xadim mënta nekk ci seen dënn yi. Billaahi wal kitaabi. Mais caaxaan yi ngeen nekk, képp koo xam ne cofeelu amour am nga ko ci Serigne Saliou Mbacke, am nga ko ci Serigne Abdoulaat, am nga ko ci Serigne Fallou, am nga ko ci sunu mag ñu baax ñii, seen doom yi fii ñi nga xam ne tey ñoo leen fi wujja wuutu. Barke Alxuraan, caaxaan yi am Sénégal du am. Man mënumaa gëm nit kuy taxaw man taalibe sëñ Fallou, sëñ Fallou nangam nangam, nekk ci ay caaxaan. Loolu mënuma koo gëm.
Loolu mënuma koo gëm. Wallahi wal quraanil azim, chaque jour ma wax ko ay nit ni leen yéen ni ngeen bëgg a dunde moo doy waar. Ñaari tànk ngeen yor, tànk bi da ngeen ci bëggal Yàlla, tànk bi ngeen bëgg cee bëggal Iblis. Daa mën a nekk. Fu Iblis kontaanee, Yàlla mer na, mais fu Yàlla meree, Iblis nga, fu Yàlla kontaanee rek, Iblis ngay wéqu.
Naby Vision.
Lenn nag ngeen ci mën a choisir: axlul kitaab wala axlul sayaatiin. Waaw, da ngeen di ànd ak téere Yàlla sunu borom bii, di góorgóorlu ci ay digalam, di wàcc ay tereem.